الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Kàddu nag, jàpp naa ne damay jaar rek ci li fi kilifa yi wax léegi, muy sant ñëpp rek, gërëm, ndax jamono ji xat na lool, rax ci dolli ci weeru koor lañ nekk, te ku ne xam na Ndakaaroo ni mu mel ci embouteillage. Kon bu ñu bàyyee seen yitte ñëw fii, mënuñu leen a ñàkk a sant. Bien vrai que xam nañ ne bu sant amee sax ñooñu waroon a sant, ndax jàpp naa ne la góor ga waxoon ba mu ganesee kilifa gu baax jóge Ndar, toog 3 fan amul dépense, mu dugg ci saxaar gi ñëw fekk góor gu mag ci réew mi, mu def ci moom 3 fan, bët bu set góor gi jox ko mu lekk ba suur, togg yu neex, macha Allah, mu ñibbi, mu jox ko enveloppe. Bi mu jógee taxaw, mu ne: "Sëriñ bi, sant ma." Bëkk ne bi ko ne: "Waaye yow, li ngay wax mooy lan? Yow kii nan la lay mën a sant? Yow nga ñàkk dépense, ñëw mu jox la dépense, yafal la 3 fan." Mu ne ko: "Damaa xam ne buntu tuyaaba ji ma ko ubbil tey, moom moo ma war a sant, ndax xam naa ne li ma defal, bu ko Yàlla fayee, moo ëpp foofu moom li ma defal." Donc woote nañ jotaay bi, mais jàpp naa ne jotaayu Alquran ci weeru koor, ku bàyyi sa yitte ñëw fekkee ko, même bu doon benn seconde la rek, foog naa ne loolu mënoo koo fay. Waaye nag sant gi moom dafa mënul ñàkk. Sant gi nag dama ci jiital man le conférencier Imam Hassan Seck, ndax suñu xarit la, suñu wóorale la. Bi ko président de la République joxee livre am bi, gàcceelul arabisant yi, ndax def na ci liggéey boo xam ne bi président jëlee livre bi yóbbu ko, tànn ci xaritam yi nga xam ne jàpp nañ ne tey ci monde arabe kenn gënut leen a dégg arabe, kenn gënu leen a xam aussi histoire u Sénégal, ndax c'est important, ndax ki ko bind doomu Sénégal la, fii la juddoo, fii la yoroo, fii la jànge, fii lañ ko façonné. Mu joxe livre boobu, ñu xoolal ko ko, toppal ko ko. Biñ ko ko joxee, président de la République am na ci satisfaction bu mag. Ba tey livre boobu, président kilifa gu muy seeti ak noo mën a toll ci, muy buuru arab wala muy kilifa diine ci réew mi, jël na ci ay exemplaire jox la ko. Te gis nañ ay bindkat yu mag a mag a mag di ci def ay commentaires à travers la presse arabe. Donc Imam Hassan Seck, tey li taxoon ñu woo la, def nga ko ba mat sëkk. Sant nañ, gërëm nañu, ndax témoignage bi Ibrahim Ka def, suma xarit, suma mag, ndax dañ ne ala Maam Alxaaji Malik, dañ ne dañ daan wax ne buñ ne diw am na xam-xam, ndax mu ne ña xam ñoo ko wax. Imam Hassan Seck, témoignage bi Ibrahim Ka def léegi, vraiment loolu rek dafa doy. May sant nag sama xarit yi nga xam ne di ay mbokki arabophone, du ma wax sax ay militant wu Manar wala militant, parce que jàpp naa ne jotaay bii tey, bu fekkoon ne ci bitti lañ ko def wala ñun fexewuñu woon réduire dimension bi, kon dana demee neneen. Waaye dañu bañ a fàtte toujours rek na dañoo daje, war a daje pour toroxlu ci suñu borom, tëdd jooy ñaan ko, ndax dafa am ay mbokk yu nekkaloon fii ay at, Yàlla defoon ñu nekk ci côté président de la République. Dañu ci tudd rek ki nga xam ne jàpp naa ne bu dee permanence bi la ñuy wax, moom lañ gënoon a xam, muy suñu xarit Abdourahmane Ndiaye, conseiller spécial du président. Yaakaar naa ku daan ñëw ci permanence bi, daje nga feek moom, te dana la taxaw ni mu la war a taxawoo. Muy koo xam ne it, ni ko monsieur le président Maël Thiam waxee léegi, ku daan jàppale arabophone yi la, ku da bëggoon mouvement bi am place am ci parti bi la. Wax dëgg Yàlla, lu ne def na ko. Kooku nag ak le doyen Maham Diallo mi nga xam ne biñ mujjee wax ak bi faatoo, yaakaar naa ne matul 15 fan, ak ña ko jiitu ñëpp, ña ko commencé ca Fatimata Makhtar Ndiaye mi nga xam ne jàpp naa ne ci ñuy njëkk a wàññeeku bi président de la République accédé au pouvoir la, ba ñi ci mujj mu ñëw Abdoul Aziz Mbaye ak suñu xarit Mouhamed Bamba Ndiaye mi nga xam ne bi mu ñëwee permanence bi def nañ fi conférence de presse boo xam ne maag moom ñoo ko doon def. Ñooñu ñëpp ñu dugal leen ci biir, ñaana leen Yàlla, dénk liggéey boobu imam Mouhamed Niass mële di suñu xarit, moom itam di xaritu président Macky Sall, mu def ci lim war a taxawee yëpp, mu taxawoo ko, mu taxawoo ko. Kon mënuñu ñàkk a sant, waaye Yàlla dafa def tey am kilifa goo xam ne aussi mi ngi teew ci suñ kanam. Nañ ma jéggal rek, jigéen ñi, yéen mënu waruma leen fàtte, waaye nag kenn du sant sa bopp, te yéen man ak yéen dafa yàgg. Lu ñu xewle, buñ leen ko bàyyee ngeen def ko na mu gën a rafete.
Yaakaar naa teewaay bi ku ne gis na ko. Di ko commencé Seyda Ndume Seck léegi, Seyda Binta Ñanoor ak Seyda Zahra mi nga xam ne ma nga umra, et cetera, ak ñëpp rek. Ku ma tudd nga xam ne ñi ma tudd moo ci laa à travers elle ñoom laa tuddee ñi ci des. Ñi nga xam ne aussi ñooy góor ñi moom, yaakaar naa ne ñoom itam jërëjëf laa leen di wax rek, waaye soxlawuñ ko sax ndax ñoom ñoo ko. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ne ci permanence bi di moo waaye di l'adjudant Diop ak équipe bi nga xam ne ñoom la àndal, di ci kaw ba ci ñoom Ibrahim Bodian ba ci suuf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci accueil bi nga xam ne à chaque fois bu ñu leen fi fekkee ñu koy accueillir, lépp luñ suy soxla ñu taxaw ci niñ ci war a taxawee. Donc madame le ministre, yow la Yàlla dogal monsieur le président de la République tànn la ci 14 wala 17 millions de Sénégalais ak ni Sénégal toll ci ay kàngam ñi jàppale président de la ni ñu toll, mu wóolu la. Kon am na fu mu teg tànneef googu nga xam ne moom la la tànn. Ñun liñ man mooy ñaanal la Yàlla, Yàlla may la ci ndam, ndax boo amee ndam président moo am ndam, boo amee ndam itam tey arabisants yi ñoo am ndam, ndax bureau bi nga xam ne moom la la président dénk gannaaw bu mu la nommé ministre conseil, muy bureau d'assistance ak boo xam ne dañ ko maanaam ak jàppale, fexe ba ñu mën a suqali, mën a jëmale kanam lépp luy daara, mën a suqali kan jëmale kanam itam suqali képp koo xam ne diplômé nga en langue arabe, ñu jël la dénk la ko. Ñun de bu ñuy ñaan ci gouvernement Sénégal wala képp ku kenn ak kuñ mën a ñaanal koo xam ne ay responsabilité nga yor ci réew mi, foog naa ne yow yaa ci war a jiitu, ndax sa ndam moom mooy suñu ndam. Yow yaay ni suñu ministre, kon mënuñu def dara dul ñaanal la. Waaye itam nga xam ne arabisants yi pare nañ pour accompagner la pour nga mën a am ndam ci mission bi nga xam ne moom la le président de la République dénk. Li nga bàyyee sa yitte it nag, woote depuis ca première heure ya di laaj fañ lañ toll ak kañ nga war a ñëw, yitte yi li muy bari bari nga bàyyi ko ñëw fii, loolu am na lu muy tekki. Barki démb bi ñu rencontré le secrétaire d'État, ministre d'État, le secrétaire général de la présidence, yaa nga fa woon teew, sa kàddu dégg nañ ko. Te itam lañ ca war a mën a jottali pour le moment jottali nañ ko, waaye nag jàpp nañ ne danañ ci gën a yaatal liggéey bi incha Allah taala, ba fépp foo xamante ne war nga faa egg, war nga wax ak ñoom xalaat yoo xam ne jëlee nañ ko ci yow, ñu xam ne lii nga bëgg, incha Allah taala équipe yu jàppale ci liggéey bi mi ngi fi, pare nañ pour def ko itam, te xaaruñu ci lenn lu dul rek ndamal président de la République, waaye sa ndam yow mi ñu ko dénk, waaye nag ndamu arabisants yi. Imam Niass dafa wax léegi: atiu llah wa atiu rasula wa ulul amri minkum. Tey jamono jii ñu toll, président Macky Sall moom la fi Yàlla teg, moo yore mbir yi, moo yore, mooy saaxibul xall wal aqd. Kon nag ñun li ñu war a def mooy fexe ba jàpp ci liggéey bi ba li fi amul woon tey Yàlla def mu am. Te itam ku ne xam na ne am na lu baree bari loo xam ne am na ci. Wax dëgg Yàlla, wax nañ ko keroog, baccalauréat arabe bi ñu bari duñ koy waxee, waaye boo fekkee da nga dund ci biir arabophone yi wala nga nekk ci biir système éducatif bi, da nga gis ne diggante 2015 bi ñu ko tàmbalee ak léegi bari na soppeeku yoo xam ne am na ci dundiinu arabophone yi, bari na évolution yu xam ne ak yu baree bari yu am solo yoo xam ne am na, te loolu moo ëpp ay milliards. Départ la boo xam ne mën nañ ci tabax avenir u arabophone Sénégal. Te incha Allahu taala jéego yii nga xam ne moom lañ fi gisagoon boobu ba léegi, jéego la yoo xam ne ci côté boobu la jëm. Donc kon maa ngi yemale fii sama kàddu ndax mi ngi guddi, di ba ñaan ñëpp rek. Kàddu yi waroon nañ ko gën a mën a yaatal, mais dañu xam ne comme ni ma ko waxee, jamono ji xat na, te itam ci weeru koor lañ nekk. Ndeye Astou Ndiaye, yéen ñi jóge ba Namora ñëw ànd ak sa borom kër, ànd ak sa mbokki daara yi nekk foofu, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Heure bu ñu soxlaa yaa ngi taxaw. Donc maa ngi yemale fi suñu kàddu, di ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, yal na ko Yàlla eggale ci suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo ñu jiitu. Yàlla yëgaleen àjjana ya gën a kawe, tey wuutu leen ci seen njaboot. Bu ñu sañoon organisation bi dana demee noo xam ne tey bu ñu fi jógee, kenn ku nekk ci famille yooyu ñu am lu ñu yëkkati teg ko ci sa loxo ci weeru koor gi, muy suukaru koor ñu jàpp. Waaye nag lépp loolu yëpp incha Allah taala mi ngi fi, ñu ngi koy programmer te danañ ko fexe, ndax it wax dëgg Yàlla képp koo xam ne xamoon nga kuy Abdourahmane di nga xam ne luñ ko delloo, luñ ko rendre hommage rek vraiment doyul. Ku xamoon doyen Maham Diallo nga xam ne da nga xam ne lépp luñ ko defal ginnaawam itam, wax dëgg Yàlla taxul ñu wàccoo ak moom. Waaye nag dañuy jël loolu yëpp dénk ko suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne ku mu kuñ ko dénk ndénkaande, luñ ko dénk du réer mukk te du sànku. Ñi ngi jël fa seen famille, di jël itam fee ñu nekk di ko dénk suñu borom, mu sàng leen malaanum yërmande, Yëgal leen ci àjjana ya gën a kawe bañ fekk leen fa ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بإسلامي وإيماني